C'est-à-dire, ça fait rire. Loi d'amnistie bi ko gouvernement bi di andi à l'Assemblée, ñoom d'accord uñ ci woon, comme man d'ailleurs, parce que man position bi ma taxawee woon mooy gouvernement bi dafa ne woon képp kuñ ci jël sa bakkan, képp kuñ ci yàq sa matériel, képp ku ci yàqule, force restera à la loi, dañ ko leeral. Ci biir loolu la loi d'amnistie bi ñëwee. Man bu njëkk bi laa gëm, man ci bu njëkk bi laa d'accord. Ku yàqule, nañ seet ku ko yàqal, ñu indemniser la, nga dem liggéey sa liggéey. Ku ci bakkanam des, nañu xool ka ko def, yoon dal ci kawam. Loolu mooy yoon. Comme ça su boobaa kenn du fayul sa bopp. Loi d'amnistie bi ñëw ne dañuy effacer loolu yépp. Ñoom ñu ne d'accorduñ ci, comme man Sory Kaba ni ma ne d'accorduma ci. Bu fekkente ne am na benn point boo xamante ne man ak waa PASTEF bokk nañu ko, mooy d'accorduñu ci loi d'amnistie. Waaw, léegi wax naa la ko léegi, ñoom dañoo yor jumtukaay yëpp tey ci état bi, lépp ñoo ko yor. Nga am possibilité loi d'amnistie bi, waxuma la abrogé de, nga annuler ko, on l'annule. Comme ça dafay def table rase, day beesaat tàq. Ña tooñoon, ñu seeti kan ak kan la, yoon dal seen kaw. Lan la ñuy daw ñoom, lu ñuy laaxatu?
Mais tey la loi d'amnistie, est-ce que nekkul ministre bu justice bu autant di Aïssata Tall Sall moo xawoon na semer le doute? Ndaxte moo waxoon pas de crime de sang, après dem assemblée ne.
Léegi ñoom dafa semé woon le doute. Tey nekkatu fi. Ñoom doute boobu nañ ko lever.
D'accord.
Amul sax ay discussion guddi ba. Et d'ailleurs man j'apprécie appel bi Amsatou Sow Sidibé lancé, wax ne que sur cette loi d'amnistie dafa war a am dialogue. Bu fekkee ñoom dafa am lu ñu ciy ragal, mais nañu woo classe politique bi, nañu woo société civile, nañu woo ñëpp, ñu waxtaane ko, ñu xool la meilleure approche. Mais booy xool ñoom tey dañ koy def ci seen xelu bopp, seen yoon ci ñi ci des. Te loi bii nag, ah, moo leen nar a téegal de.
Ah bon?
Ah oui.
Comment?
Seen interprétation wu lu leer, lu leer ba pare leer nañ, ñu ne dañ koy interpréter bu ko lëndëmal, gars yi duñ ko nangu de, on l'acceptera pas.
D'accord, mu am benn front bu bees bu juddu, mu di FDR. Tey ñu gis ci ay waa APR yu bari bari ak it yeneen parti yi. Ñoom ñu xam ne le 2 jour bi nga xam ne ni ci la ñu war a sëgg ci boobu les lois, dinañ dem ca buntu Assemblée nationale, daal di fay wane seen mécontentement. Loolee ndax du jur yeneen ci ay violence yoo xam ne nii am na déjà, amoon na fi, jur fi ay coow? La loi d'amnistie ñëw fay lépp, bëgg a demaat andiwaat taxawaat ci ay manifestation. Alors gis nañ ñi bañ fi toogee ba tey 11 manifestations ñu bañ leen. Tey ndax loolu du jur yeneen coow wala yeneen violence?
Waaw, politique nag ak coow moo ànd, loolu mënut a ñàkk. Et je pense que comme ni ñu ko waxee, bu fekkee opposition bi dañoo dem à l'Assemblée nationale di manifester, ça veut dire que dialogue bi ma doon wax léegi amul. Parce que bu dialogue bi amoon ba ku nekk joxe ci sa xalaat, indépendamment des partis yi nga xamante ne ils sont représentés à l'Assemblée nationale, mais ñëpp ñi nga xamante ne tey ay acteurs politiques lañu, nga nekk assemblée ak nga ñàkk a nekk assemblée, ñu waxtaanee woon ko ba consensus am ci, kon marche bi du am. Mais c'est parce que loolu amul. Ñoom dañoo bëgg a diriger réew mi ñoom ci seen aqulaayu taala, en disant on s'en fout de vous. Réew mi nag mënut a doxee noonu. Ñoom bi fi Macky Sall di woote ay concertation ki dialogue, dañ ko doon boycotté, naan waaw, du ñu dem di dialoguer, di négocier avec un revolver, un fusil sur la tempe. Loolu lañ doon wax pour ne pas y répondre. Ñoom woote wuñ benn dialogue, ba pare dañuy doxal démocratie. Ça pose problème. Moo tax opposition bi, ils sont obligés ñu wane seen bopp. Loolu c'est normal. Maintenant nag mu jur coow dafa ànd ak politique, mais ñoom nañ fexe ba mu jur coow, parce que tey réew mi toll nañ foo xamante ne liñ naan gumba tal na leneen lu dul tëbi teen. Mënuñoo jël fetal ñoom dóor seen i tànk ba mënuñ suñoo dox. Nit ñi manifester, ñu ne leen duñ fi manifester. Kon les gens vont les trouver au palais, malheureusement pour eux. Réew mi nag moo toll foofu. Penn du ko diriger à toi seul, ñu ñoo ko bokk, dañ ko di pencoo, di ko waxtaane.
Mais penco waxtaanee boobu, ñoom moom la ñu bañ, parce que nee nañ waa APR dañoo yàq réew mi. Tey ñu gis ne APR doon FDR taxaw na, mais bu ñu rek desandee tuuti ci APR balaa ñuy dem fenn, mu di Alliance pour la République dafa taxaw opposé wu jël réew mi, gouverner. Heure dem jot ngeen dem teg seen candidat, faluñu ko ci présidentielle yi ñu génn. Tey APR ñu gis leen, sénégalais yi jël leen, caricaturer leen, ñenn ñi def leen comme ñoom ñoo xam ne ni ñoom ñoo yàq réew mi. Bëri na nag défense yi nga xam ne ni andi ngeen ko, mais ba tey lu tax mënu leen convaincre les Sénégalais que ne moom l'ancien président Macky Sall lépp lu mu defoon ci pour jubal réew mi?
Alors, Alliance pour la République, effectivement, ni nga ko waxee la amee. Coalition la yegsee au pouvoir, coalition la perdre pouvoir bi, parce que Benno Bokk Yaakaar te Amadou Ba nekkoon seen candidat, te man ma nekk ak moom politiquement, tey bi ñu perdre pouvoir bi, dañ ko nangu, dañ ko nangu, lu mu métti métti métti. Ñi nga xamante ne tey ñoo yegg si au pouvoir, c'est normal ñu critiquer, parce que ba ñuy falu, opposition lañ jóge, te ba ñuy falu dañ yëkkati woon ay kàddu di wax, réew mi nangul leen lañ doon wax ba nangul leen a votel. Kon la ñu promettre woon ba ñu woteel leen, ñoom bu ñu yegsee dañ ko war a jëmmal. Mais pour jëmmal ko, am nañ ci jafe-jafe ñoom, moo tax ils sont obligés ñu wut de fausses excuses. Fausses excuses yooyu moo andi ñuy attaqué waa APR: defuñu fi lii, yàq nañu réew mi, ñaña ñii, ñaña ñaa. Mais loolu, c'est un vieux débat, parce que yàq réew mi, comme ni ñu koy waxee, moo tax bañ jëlee leen fi. Kon ce débat est clos. Maanaam yow li nga def baaxul, il faut ma jëlee la fi, ma jëlee la fi, installé wu ba continuer naan yaa yàq réew mi, yaa yàq réew mi, yaa yàq réew mi. Non, j'ai plus à dire ça. Dama war a ñëw pour defar la nga yàqoon. Loolu logique. Léegi nag buñ ma bëggee, bu ma fekkee continuer naan la yaa yàq réew mi, yaa yàq réew mi, c'est normal nga ne ma écoute, yàq réew mi tax ñu jëlee ma fi. Yow mi nga xam ne nag dañ laa fal pour nga defar, defaral. Un an ya ngi nii defoo dara. Quoi de plus normal que le débat se pose en ces termes-là? Léegi nag opinion bi dañuy observer, te opinion bi am na ñoo xamante ne tey commencé nañoo rendre compte ne dañoo juum. Loolu moo tax mu xaw a am benn genre peur bu ambiante boo xam ne ñoom xam nañu ne lii ram ci ñag bi la jëm te du leen arranger. En voulant interpréter la loi d'amnistie, xool nu ñu koy arranger en leur faveur, comme ni ñu arranger 5 milliards yi ñu jot a voté ci budget bu Sénégal di indemniser ay nit te justice waxagu ci, mooy wane ne ñoom seeni mbir leerul. 10 millions ku ci sa bakkan des.
Oui, 500 000.
500 000 ku génn kaso. Waaw, ñi yàqule nag seeni bagages, les stations d'essence qui ont pâti, qui ont subi, ñooñu fu ñu jëm ak ñoom? Bokkuñ ci 5 milliards yi wala ñooñu si après? Loolu la loi d'amnistie bi war a régler. Et voilà les problèmes de fond auxquels les Sénégalais s'attendent. Gis nga, la justice, son corollaire, c'est la vérité. Bu vérité amul, justice mënut a am. Te loi d'amnistie bi, pour bañ a am vérité, dañu ne woon au nom du consensus national. Léegi tey Sénégalais yi di aspirer à davantage de vérité et davantage de justice. Kon lu lëndëm dafa war a leer. La balle est dans leur camp.
En tout cas, waxtaan bi am na solo, monsieur Sory Kaba. Mu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la ñu amoon doon sekk yow waxtaan bi, vraiment di la bàyyi nga tàggoog ñu la doon teewlu.
Maa leen di gërëm, di leen sant plutôt ci occasion bi ngeen ma may, parce que réew mi toll na foo xamante ne dama jàpp ni képp koo xamante ne réew mi ñor na la, da nga war a yëkkati sa kàddu, soit nga jëmee ko ci li ñuy def te baax na wala baaxul, wala nga jëmee ko ci opposition bi. Mais je pense que lépp lu ñuy def rek, nañ ko teg ci respect, nañ ko teg ci discipline. Di la gërëm, di la sant bu baax ci.